Tabaarakallaahu, kon ni ma leen ko junjee rek noonu la demee. Mag ñi yëkkati woon alquran ñàkkuñ dara, ndax alquran a leen yëkkati, te alquran kum yëkkati kenn mëntul laa daaneeti. Alquran moomu nag waxoon naa la 100 saar la ak 14. Saar ya wàccoon Màkka limal naa le ko, ya wàccoon almadinatul munawwara tamit limaloon naa la ko. Tey nag damay jëw ak yow tabaarakallaahu ci saar wi njëkk ci kaamilu alquran bi, nga xam ne moo ubbi kaamil bi, boo ubbee rek moom ngay njëkk a daj, muy fatihatul kitaab. Te tamit nii lañ ko mokkalee woon ci toftaleeg yonantu bi. Waxoon naa la ni alquran wàccee ci toftale, waaye toftale bi ñu toftalee ko ci kaamil bi mooy la ñu wattoo ci dënn Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci saxaaba yi, mu wàcc taabiin yi, wàcc tey ba kaamil yi tasaaroo. Moo waral téere boo ubbi rek fatiha ngay fekk moom mu nekk lu ubbeeku. Fatiha moom nag tabaarakallaahu, bala ñu koo firi ñu jël menn mbokk ci daara ji mu jàngal ñu ko, ñi mën a barkeeloo fatihatul kitaab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صدق الله العظيم.
Tabaarakallaahu, fatihatul kitaab mi ngi noonu di saar wi gën a tedd ci alquran. Buñ la ko laajee mooy fatihatul kitaab. Loolu la yonantu bi waxoon saxaabi yu ba muy julli, mu woo ko, kooka julli ba pare door a ñëw wuy si yonantu bi. Yonantu bi ne ko: xanaa jàngoo ci alquran Yàlla ne bu ma leen wooyee man Yàlla ak yonantu bi, dem leen ngeen wuyu jule, istajibu lillahi wa li rasuli ida daakum lima yuxyikum. Ba mu ñëwee nag mu ne ko: dama la doon bëgg a jàngal, dama laa bëgg a jàngal saar wi nga xam ne moo gën a tedd ci alquran. Kon kooku yonantoo ko waxal boppam, muy fatihatul kitab, di saar woo xam ne juróom-ñaari aaya la, waaye boo doon calculer ay baatam 20 baat lay doon ak juróom-ñett. Baati fatiha 20 la ak juróom-ñett, mooy tolloog rëddi baaraam yi Yàlla wërsëgal nit ci loxo. Xam naa sax danañ ci sàcc rek ci barke mag ñi nga xam ne dañ ci daan def taxsin boo xam ne bu ko nit ki xasee léemoo ci suba wala mu léemoo ko ngoon, Yàlla mën na koo dimbale bu ñu doon dajale asamaan seeg suuf si sax mën na ci mucc. Tabaarakallaahu, buñ daan xëy daanañu def ne bismillaahi rahmaani rahimi alhamdulillahi rabbil alamina arrahmaani rahimi maliki yawmi diini iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'in ihdina siratal mustaqima sirata ladina an'amta alayhim gayri maghdubi alayhim wala daalin. Mu tolloog rëddi baaraam yi nekk ci nit, tolloog baati fatihatul kitaab yi. Taxsin bu mag la boo xam ne ku ko xëy léemoo, bu ñu doon dajale asamaan ak suuf ci baax ak Yàlla danga ci mucc.
Ku ko tamit ngoon gi nga léemoo ko, buñ doon dajale asamaan ak suuf danga ci mucc. Loolu mi ngi mbokk ci min asaari tariqa. Tabaarakallaahu. Fatiha googu, fatiha nag tedd gim tedd moo waral mu bëri ay tur. Fatiha moom kenn rek am na lu mat 20 tur. Benn jëmm nag boo xamee 20 tur, su fekkee am na lu muy tegtale, xanaa li boroom xam-xam yi wax ne inna kasratal asmaai tadullu ala sharafil musamma, mu ne bëri tur day tegtale tedd ak la ñuy tudd. Fatiha turam yow bokk na ci fatiha, dañ koy wax, danañ koy tuddee sabuul mathani, danañ koy tuddee umul kitaab, danañ koy tuddee suratul kanzi, danañ koy tuddee kaafiya, dañ koy tuddee waafiya, dañ ko tuddee waaqiya, di ko tuddee shafiya, di ko tuddee tamit shifaawu ak ruqiyatu, danañ ko tuddee tamit masalatu, munaajaat, tafwid, su'aal, fatihatul quran, dañ ko tuddee tamit suratu salaati, mooy julli, maanaam saaru julli wi, ndax julli mënta wér génn julli ci farata te fekk af na te fekk jànguloo fatihatul kitaab. Moo xam yow kenn la, moo xam ilimaan nga, da foog nga jàng fatiha. Mu des nag ñettay julli. Su fekkee da ngay julli yow kenn, boo jàngul fatiha sa julli gi wérut, ndax yonentu bi ne la salaata liman la fatiha. Am riwaay bi ne la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Kon boo julli yow kenn foog nga jàng fatiha. Su fekkee da ngay julli tamit jiite nit ñi, soo jàngut fatiha sa julli gi wérut, dugg nga ci la salaata liman la fatiha, la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Waaye nag ñetteel ba mooy su fekkee da ngay julli ñi jiite la, ñaari julli rek lañ la mën a jiite. Benn mu nekk julli gu ñuy biral wala mu nekk julli gu ñuy yeelu. Buy julli gu ñuy yeelu, sopp nañ nga jàngandoor ànd ak ka lay jiite. Waaye xattaa li nga doon jàng bu jeexut, bu rukkooyee da ngay bàyyi nga dem rukkoo ànd ak moom, te du yàq dara ci julli ga. Su fekkee julli biral la nag, moom da ngay noppi nga déglu ko, ndax kat Yàlla dafa ne ida quri'a al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Moo tax ci mazhabu Malik, bu la nit di jiite julleeg biral, yow waruloo jàng, ndax jàngam moo yóbbaale seen jàng. Loolu tamit sax al yonantu bi wax na ko. Yonantu waxal na boppam ne xawlul imaami xawlukum, mu ne waxi ilimaan mooy seen wax. Ndax su fekkee dañu bokk lu ñuy def di ko defal kenn, doyloo kenn ci suñu biir mu war koo jiite, kooka bu waxee waxaaleel na ñëpp. Ñun ñi tey bu ñu amoon audience ak président wala génn kilifa, te li ñu bëgg lenn la ci suñu gox, wàllu courant la, wàllu ndox la, su boobaa buñ bëggee wax ñun ñëpp wax ja jaxasoo ba kilifa du xam lu muy defati. Waaye buñ tànnee kenn ne ko waxal ñu, bu waxee rek yóbbaale ñu. Waaye nag su fekkee dañu war a gisee kilifa gi, te duñ gisee moom, kenn ku nekk mën ngaa wax sa soxla te kenn du la dégg, su boobaa ñëpp mën nañoo wax. Moo waral buy jullee gi yàllu, donte dañ laa jiite, man ngaa wax, parce que wax nga kilifa gi sa soxla, kee wax na soxlaam, moom mi ngi ñuy dégg, waaye kenn déggul sa morom. Su fekkee tamit maanaam julli koo xam ne kenn la, mi ngi mel ni yow mu gisee audience yow kenn rek, su boobaa sa soxlaay bopp la. Boo fa nekkee mu laaj wax ca kaw, waxal ca kaw. Bu laajee wax nànk tamit, waxal nànk, ndax moom rek lay dégg. Kon ñett yi rek ñoo fi nekk. Moo waral kon lu mat 80 saxaaba ci saxaaba yonantu bi d'accord nañ ne bu la imaam di jiite, boo jàngut faatiha tamit sa julli moom wér na. Te loolu tamit julli gi sax feeñal na ko. Yaa ngi nii tey boo duggoon ci julli, tardé maanaam fatiha, tardé saar, ñëw fekk imaam di rukkoo, nga kabaar xarmal, fekkee rukkoo ba sa cër ya dal ca, bokk nga ca rakkaa ba te fekkee woo maanaam saar wa ak fekkee woo fatiha ja. Kon nag ba yonent bi ne la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitaab, am la, mais dañ koo taxsiisal ci usul. Maanaam boobaa ni ñu ko taxsiisalee, da ngay laaj ne ñaataa julli, ñu ne ñett, nga ne kon ñaar ñaa moom la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitaab mooy kuy julli yow kenn wala ngay julli jiite. Waaye su fekkee nag dañ laa jiite, su boobaa yonent bi dafa wax ne xawlul imaami xawlukum, demal ci Muwatta da nga ca fekk xadis boobu. Kon loolu nekk na loo xam ne lu leer la. Fatihatul kitaab moomu tamit wax naa la turam ya, bokk na ca danañ koy tuddee maanaam suuratu ruqiya, mooy saaru mocc wi. Ba jamono yàqu gud nit nekk fa mu newoon, lu nit tawat wala ci soxlay àdduna, ci problème, boo ko jàngalee fatiha rek soxla ke faj. Waaye nag léegi fatiha ma nga fa mu nekkoon, waaye ñun ñoo ne fañ newutoon. Moo tax nit day am problème, moo xam ñàkk la, feebar la, jafe-jafe àdduna la, nga jàng fatiha du faju, nga jàng xulwa du faju, nga wàccee kaamil, da am na ñu jàng wàccee ba wàccee ay téeméeri kaamil, waaye dina sëgg rek, kenn mënu ko taxal. Kon lu ko waral mooy nit ña ñoo ne fañ warutoon a ne, waaye fatiha moom ma nga fam newoon ba tey.
Waaye nag su fekkoon ne ña nga fañ nexoon, Fatiha fekk ñu fam nexoon, luñ bëgg rek la loolu mën a faju. Waaye léegi nit day ñëw wax la problème, loo xam da nga ko bind, loo xam da nga ko ñaan, waa jëna sëkk rek, doo ko mën a taal mukk. Waaye gis nga ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Fatiha rek ci la daan ñaan li gën a bëri. Ñaan ku muy ñaan, Fatiha la ko daan ubbee, te lu mu ca ñaan rek Yàlla wan ko ko. Saxaabaam yi noona. Ba benn bis mos naa yónni benn sariyatu, mooy ñàngal xare boo xam ne yonent bi demut. Ñooña dem ba ci yoon, gis genn gàdd ak arab toog, ñu ñaan leen ne ñun de dañoo xiif, bëgg a lekk, bëgg nañoo naan. Ñooñu faale wuñ leen. Yàlla dogal ñu dem ba wan leen gannaaw rek, doomi buur ba jaan màtt ko. Ñee nag am problème, yónnee ne gaa yi romb fi de, dem leen ngeen laaj leen ndax amul ci ñoom ku ci mën a mocc mocc ak jaan. Kenn ci saxaaba yi taxaw ne man de mën naa mocc. Ñëw, ba mu ñëwee ñu indil ko doomi buur bi, mu jàllar bi ko njàng Faatiha, tafli ko rek, jaan ja maanaam wàcc. Ñu jël xar yu bari ak i ay gàtt boole ko moom, ne ko lii ñoo la ko weexalee. Moom nag ñu mut caa lekk dara. Ba mu ñëwee wax ko yonent bi ne ko ah, man de tey dama am gis ko am problème, tànkam di métti, jaana ko matt, Faatiha laa ko jàngal, waaye gis nga jaan ji wàcc na, xar yi yépp ci ay gàtt moom ci lañ ma ko weexalee. Ma ne bala ma koo lekk fokk ma laaj la ko. Yonent bi ne ko lekk ko, waaye nag sédd ma ci, bu ma ci fàtte. Kon ci lañ jëlee ne weexal dagan na. Kooku kon mooy ki njëkk a wax yonent bi loolu. Yonent bi yëkkati wax ko loolu ne ko mën nga cee lekk, waaye bu ma ci fàtte, jox ma ci sama wàll. Te kooku Fatiha la ko jàngal, donte Fatiha sax du rekk. Waaye léegi ñun lu ne la ñuy jàng, nekk fañ newoon rek. Kon loolu tax ñu ko tuddee saaru mocc wi. Waaye gis nga ko tamit dañ ko tuddee saaru shifa, mooy saafara. Yonent bi daana wax ne ku Fatiha mënta saafara, xul walaaw mënul laa saafara, dara mënutul laa saafaraati. Kon mag ñi ci yooyu rek lañ daan faj seeni soxla. Am na mel mag ci mag ñi dafa dem, benn waaye dafa ñëw diis ko soxla bu rëy, wax wax ju dul jeex, mu bindal ko Fatiha ne ko demal, boo demee nga sangoo ko. Waa ji génn sob firi ko rek, ubbi leetar bi fekk muy Fatiha. Mu ne man di sëñ bi dafa may fontoo, li ma ko weexal ni mu toll, Fatiha rek la ma bindal. Daal di ñëwaat ci sëñ bi ne ko ah, man de sëñ bi Fatiha rek nga ma bindal, xanaa da nga juum ña jaawalee saafara yi wala déet? Mu ne ko Fatiha laa am di, awma lu gën a rëy Fatiha. Mu ne ko Fatiha ñëpp xam nañ ko. Mu ne ko bindal. Moom mu bind. Bi mu paree mu ne ko taalal, mu taal. Mu ne ko booleel ñaari téere yi nga lakk leen. Waa ji daal bay bosam di jege taal ba rek la lakk, ba ko sëriñ ba joxoon lakku. Mu bëgg koo jëlaat, mu ne ko ku Yàlla narta dimbale kenn mënu laa dimbale, jugal nga dem. Kon mag ñi lépp luñ doon def ci Fatiha lañ ko daan defee. Kon Fatiha ngoog di juróom-ñaari aaya, di 100 xaraf ak 4, nekk 20 baat tamit ak 8. Muy saar woo xam ne li gën a wér te gën a siiw, ñaari yoon la wàcc ci yonent bi, ñaari yoon. Wàcc na Makka, waaye wàcc na tamit Madina. Ndax kat wérul ci sunna ne yonent bi mos naa julli jenn julli gum jàngul Fatiha, loolu gisuñ ko ci sunna. Te nag ñi ngi farataalee julli ci moom ca Makkatal Mukarrama. Kon ñu ne jamono dañuy farataal julli lañ wàccee woon ci moom Fatiha. Ba mu ñëwee Madina tamit ñi wàccee waat ci moom Fatiha. Kon wàccee nañ ko ñaari yoon. Moo waral booy seet turam yi sax loolu dana ci feeñ. Turam yi ñetti tur ñoo ci gën a siiw. Fatihatul kitaab siiw na, umul kitaab siiw na, waaye sabuul masaani tamit siiw na. Fatihatul kitaab mooy moo hubbi lépp, mooy hubbi bunti aljana, mooy hubbi bunti xéewal yi, moo hubbi téeréeb Yàlla bi, mooy hubbi ñaan yi, mooy hubbi jëflante yi. Kon bëri lu muy hubbi moo tax ñu tuddee ko Fatiha ji tekki aji hubbi ji, mooy caabi. Umul kitaab, umm mooy aslu, mooy cosaanab téere bi. Moo waral boo jàngee Fatiha moom kenn, mel na ni jàng nga alquran lépp, danaa ci yegsi. Sabuul masaani ci boo gisee tudd ko mooy juróom-ñaari aaya yi ñu ñaaral ci njàng. Ñenn ñu ne déedéet, mooy juróom-ñaari aaya yu ñu ñaaral ci wàcc. Ñu ne ñaari yoon la wàcc, wàcc na Màkka, wàcc na Madina, comme ni mu la ko waxee. Yàlla wax na ko ne ko wa laqad aataynaaka sab'an minal masaani. Ñu ne ñaar sab'an minal masaani bi mooy juróom-ñaari aaya yu ñu ñaaral ci wàcc Màkka ak Madina. Ñenn ñu ne déedéet, mooy juróom-ñaari aaya yu ñu ñaaral ci jàng, parce que booy see Fatiha li ëpp ci ay baatam ñaari yoon la ñëw. Yaa doon jàng Fatiha léegi ne bismillahi rahmaani rahim, wax nga rahmaani rahim, kon jàppal. Nga déparaat ne alhamdulillahi rabbil alamin, waxaat nga rahmaani rahim, kon rahmaani rahim ñëw na ñaari yoon. Ba nga ne rahmaani rahim ne maliki yawmi diin, ne iyyaka na'budu, waxaat wa iyyaka nasta'in, kon iyyaka baat iyyaka ñëw na ñaari yoon. Nga waxaat ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ne ihdina siratal mustaqim, ne siratal lazina, kon baatab sirata ñëw na ñaari yoon.
Nga waxaat ne an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin, kon baatam alayhim ñëw na ñaari yoon. Ñu ne kon nag rahmaani rahim ñaari yoon, iyaaka ñaari yoon, ba tey maanaam siraata ñaari yoon, alayhim ñaari yoon. Ñu ne kon nag mooy juróom-ñaari aaya yi ñu ñaaral ci njàng, ndax li ëpp ci ay baatam dañ koo baamu ñaari yoon. Ñeneen nga ne déedéet, juróom-ñaari aaya yi ñu ñaaral ci wàcc la, wàcc na Màkka, wàcc na Madina. Kon loolu tamit di ko tuddee sab'ul masaani. Gis nga ko tamit, Yàlla toujours limab juróom-ñaar da koo neex, ba tax na secret yu bari Yàlla nga ko tëxañ ci juróom-ñaar. Boo doon seet tey, asamaan si juróom-ñaar la. Boo doon seet tey, suuf si juróom-ñaar la. Boo doon seet tey, yow mi aji Màkka di wër Kaaba ga, juróom-ñaari yoon nga ko wër. Gis nga ko tamit, maanaam ba ngay dem tamit Safa ak Marwa juróom-ñaari yoon la, taxawaay yi mooy juróom-ñetti yoon. Kon secret yu bari ci lu Yàlla yi dëxëñ, boo ko seetee da ngay fekk muy set. Moo tax tamit maanaam Faatihatul Kitaab ñëw tamit di set aaya. Waaye Faatihatul Kitaab mii, bu la neexoon nga ne mooy Alquran. Alquran li muy rëy rëy rëy, juróom-ñeenti yëf lay traité, juróom-ñeenti yëf rek moo nekk ci Alquran. Alquran boo ko seetee am na sant Yàlla. Ñaareel bi, Alquran am na dëxal, Alquran am na tëkku, Alquran am na jaamu Yàlla ci cadre sharia, am na jaamu Yàlla ci cadre xaqiqa, Alquran am na ñaan, Alquran am na qissa, Alquran am na waaraate. Yooyu yëpp boo ko doon tënk mi ngi ci biir Fatihatul Kitab. Bi nga commencé Fatiha ne alhamdulillahi, maanaam rabbil alamin, xeeti sant Yàlla yëpp dugal nga ko, ba dugalaale nga sax wéetal Yàlla. Waaye gis nga ko tamit, ba nga ne arrahmaani, kooku dëxal la. Ba nga ne arrahimi, kooku tëkku la. Ba nga ne maliki yawmi diini, kooku jox nga Yàlla gëddëm, lu mu am lépp jox nga ko, lii ak manqué tamit dàqal nga ko. Ba nga ne iyaaka na'budu, jaamu Yàlla ci cadre sharia la, wa iyaaka nastainu, jaamu Yàlla ci yoonu xaqiqa la. Ihdina siraatal mustaqima ñaan la, siraatal lazina an'amta alayhim xissa la, gayril maxdubi alayhim wala daalina waaraate la. Kon Fatiha juróom-ñeenti yëf lay traité. Boo ñëwee tamit Fatiha, Alquran tamit juróom-ñeenti yëf lay traité, yëpp mi ngi ci biir Fatihatul Kitab. Li lay xamal tamit ne Fatiha mooy Alquran. Alquran li muy rëy rëy ñëw na leeralal ñu juróomi ponk lislaam yi, muy tudd baatu seede bi, julli, julli juróom, or weeru koor, joxe asaka, aj Màkka. Juróom yépp mi ngi ci biir Fatihatul Kitab. Laa ilaha illallah am na ci Alquran, yaa jàngoo ne fa'lam annahu laa ilaha illallah. Julli am na ci Alquran, xaafizu ala salawaati wa salaatil wusta. Joxe asaka am na ci Alquran, yaa jàngoon maanaam xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tusakkihim biha. Xoor weeru koor am na ci Alquran, yaa jàngoon kutiba alaykum siyam. Aj Màkka am na ci Alquran, yaa jàngoon walillahi ala nnaasi hajjul bayti man istataa ilayhi sabila. Waaye juróom yooyu yëpp mi ngi ci biir Fatihatul Kitaab. Am na tudd baatu seede bi, am na julli, am na woor, am na joxe asaka, am na aj Màkka. Benn bu ci nekk nag dafa ñëwee ci turu Yàlla, ndax Fatiha juróomi turu Yàlla la nekk. Tur bu ci nekk benn ponk lay junj ci ponk Yàlla yi. Bi ci njëkk moo doon tudd baatu seede bi. Yaa ko njëkk a waxee ba nga ne alhamdulillahi, tudd nga baatu seede bi. Moo tax yonent bi ne kuy wax ne alhamdulillahi ak ki wax laa ilaha illallah, ki wax alhamdulillahi moo ko ëpp yool. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ki wax alhamdulillahi dañ ko bindal 30, ki wax laa ilaha illallah 20. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ki wax laa ilaha illallah dafa wéetal Yàlla rek waaye santut ko. Ki wax nag alhamdulillah dafa boole wéetal Yàlla ak sant ko, moo waral 30 lañ koy bindal. Ba nga ne tamit rabbi, rabbi mooy tekki aji yar, kuy defar, koo xam ne tamit dana yéwénal, baaxal la. Ku tudd loolu sa xel daj julli, ndax julli day baaxal jaamab Yàlla bi, di dugal ci moom jikko yu baax, di ko teqale bépp jikko ju bon. Moo tax Yàlla ne woon inna salaata tanha anil faxshaay wal munkar. Te nag moo war a muy rabbil alamina, Yàlla mooy yar ay mbindeefam teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Ba nga ne tamit arrahmaan yi, dugal nga bi maanaam woor weeru koor, ndax loolu yërmande la. Woor weeru koor lu bokk na ci hëdëf bi tax Yàlla sant ñu ko, bëgg ñu am yërmande rek. Moo waral maanaam mu mosal la xiif, mosal la mar ci lu mat 12 waxtu, léeg-léeg mu ëpp ko, léeg-léeg mu manqué ko. Bu ëllëgee bu nit taxawee sa kanam ne sama kër ceeb nekkut fa tey, taaluma añ, nga ne yee man de mosoon naa xiif, lu métti la, taxawal ma dimbale ko. Waa ji ñëw ne la sama robinet yu coupé nañ ko, amatuñ lu ñu naan, amatuñ ndox muy jëfandikoo, nga ne ñàkk ndox lu jëf lu métti la, ndax man toog naa 12 waxtu wala lu ko ëpp yoo xam ne naanuma, kon mar lu métti la, dimbale ko ca facture am ba. Kon maanaam Rahmaan moo taxaw taxawaayu weeru koor, ndax yërmande rek moo tax nit mën a dimbale nit. Waaye nag tey bu weeru koor amutoon, ñu bëri boo ne leen xiif métti na duñ ko xam, ndax ñu ngi yore seen frigidaire ñàkkut dara. Boo ne leen tamit mar am na duñ ko xam, ndax maanaam luñ war a jëfandikoo yépp am nañ ko.
Waaye rahimi tamit mooy joxe asaka. Ku amul yërmande dëgg-dëgg mënoo joxe asaka. Yàlla jox la lu ëpp sa soxla, nga denc ko ren ba déwén te defaloo ko lu tax mu jox la ko. Ñim ko xañ defuñu ko lu tax mu jox leen, mu xañ leen ko, nga nangoo jël li nga am bokk kook ñoom. Kooku ku amul yërmande mënuloo ko. Waaye maaliki yawmi diine mooy aj Màkka, ndax maanaam mooy tekki Yàlla mooy buurab bisab fay ba. Xam nga bisab fay ba di màkk di maanaam àllaaxira, ñéppay daje ci mennam pénc. Doo xàmmee buur, doo xàmmee baadolo, kenn du sol tubéy, kenn du sol dàll, ñépp dañuy raflewu dox maanaam ci ab fàndaañu ñëw di wuy si benn buur pour mu fay leen seeni jëf. Loolu niroo naag lool aj Màkka. Doo fa xàmmee buur, doo fa xàmmee baadolo, amul sol yére, ñépp rek dañuy teraxlaayu, lëkkaayoo benn yére, bokk lu ñuy def, wuy si benn buur, di wër genn kaaba ngir yaakaar mu fay leen. Kon lii muy juróomi turu Yàlla yi nekk ci Fatiha, tur wu ci nekk tamit ak ponk boppam, ponk bu ci nekk tamit lay junji. Kon Fatihatul kitaab a ngóog. Boo ko see tamit Fatihatul kitaab, gannaaw bi mu jàngalee juróomi ponk lislaam yi, jàngale alquran ak boppam, jàngale na diine, ndax bu ñu la laajee diine ñett la: diine mooy lislaam, imaan, ihsaan. Ñett yëpp mi ngi ci Fatihatul kitaab. Yow bi nga ubbee Fatiha, dooree ci bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi diin, li ko dooree fa ba ci maliki yawmi diin yépp, yaa ngi jàngale mbiram gëm, mbiram imaan, muy gëm Yàlla, muy imaan. Li ko dooree ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, kooku yaa ngi jàngale mbiram lislaam, war na Yàlla rek la ñuy jaam, moom la ñuy dimbandikoo. Li ko dooree ci ihdina siraatal mustaqim ba nga saar way jeex mi wala daal na, yaa ngi jàngale mbiram rafetal, ba tax na ne maa ngi koy rafetal di ko sàkkoo ci kenn ki ko mën rafetal, muy ñaan rek mu teg ma ci yoonu siraatal mustaqim, muy Yàlla. Kon boo seetee kon Faatihatu kitaab ëmb na diine, ndax moo ëmb lislaam, ëmb imaan, ëmb tamit bi maanaa ihsaan. Mbooleem tamit alaaqa yi ñuy soxla yépp mi ngi ci Faatihatul kitaab. Alquran li ko tax a jug yépp bokk na ci nit ki fexe ba defaru, nit ki texe tamit gannaaw bi mu defaroo fexe ba maneeg boromam, ñaareel bi tamit mu fexe ba maneeg moromam. Yépp mi ngi ci Faatihatul kitaab, ndax nit mënul defaru mukk te alhamdulillahi rabbil alamina, rahmaani rahimi, maliki yawmi diine jiituwut ci moom. Yooyu kum sax ci sa xol defaru nga. Iyyaka na'budu ku ca nekk wa iyyaka nasta'inu, mane nga ak sa borom. Ihdina siraatal mustaqima jooju nga jagoo, dugalaale ci ñëpp, tànn ne ñett yoon a fi ne, benn bi rek laa bëgg a bokk, dugalaale nga ci tamit sa morom yépp. Kon lépp lu ñuy soxla rek maanaam mooy Fatiha. Moo tax Fatiha mooy alquran. Ku ko firi moom kenn, firi nga alquran lépp. Ku ko gëm moom kenn, gëm nga alquran lépp. Ku ko jàng moom kenn, jàng nga alquran lépp. Moo tax ulamaaw tafsir dañuy wax ne 104 téere ñoo mas a bàyyeekoo ci Yàlla ñëw ci jaamam yi. Téeméer yépp Yàlla dëxëñ na ko ca ñeent ya. Mi ngi ci Tawreet, Linjiil, Sabuur, Furqaan. Boo leen jàngee ñoom ñeent, jàng nga téeméeri téere yépp. Waaye tamit boo seetee ñeenti ñetti téere ya, Tawreet ak Linjiil ak Sabuur yépp dëxëñ nañ ko ci alquran. Boo ko jàngee moom kenn, jàng nga téere yépp. Moo tax ñu ko tuddee Quran, mu bàyyi ko ci xaru bi maanaa jamu, dajale gi mu dajale téere yépp moo tax. Waaye alquran tamit yéppam jël nañ ko dëxëñ ko ci Fatihatul kitaab. Moom kenn boo ko jàngee, firi ko wala nga gëm ko, jël nga alquran lépp. Ñu ne tamit Fatihatul kitaab léppam jël nañ ko dëxëñ ko ci basmala gi, mooy bismillahi rahmaani rahim gi. Bismillahi rahmaani rahim gi tamit la ca nekkoon lépp dëxëñ nañ ko ci baa gi, ndax baa googu bihi kaana maa kaan wa bihi yakunu maa yakun. Kon gis nga basmala gi ñu ubbee fatiha ji mooy lépp. Basmala ak boppam boo ko doon calculer 10 xaraf la ak juróom-ñeent, 10 xaraf la ak juróom-ñeent basmala, bismillahi rahmaani rahim. Bëkki néegi safara ya nga xam ne ñoo jël nit ñi di leen dugal, kenn du génn, 10 lañ ak juróom-ñeent. Moo waral boo jàngee bismillahi rahmaani rahim, xaraf wu nekk dana la musal ci benn bëkk néeg ak safara. Ku mucc ci bëkk néegi safara, mucc ci safara, ndax alquran dafa ne woon alayha tisaata ashar. Waaye nag ba mu nekkee alayha tisaata ashar bi basmala tamit nekk 10 xaraf ak juróom-ñeent, boo ko jàngee rek mucc ci ñoom. Basmala tamit boo ko seetoon dafa ñëw ngir firi mbooleem turu Yàlla yi, turu Yàlla yépp yi ñu soxla, turu Yàlla yépp, 90 turu Yàlla yi ak juróom-ñeent. Wala nga ne Yàlla 3000 tur la am. 1000 bu njëkk ba malaaka yi rek ñoo ko xam, junneem ñaareel ba yonantu yi rek ñoo ko xam, junneem ñetteel ba mu jël 300 ya ay turam def ko ci Tawreet. Linjiil mu def 300 turu Yàlla, Zabur am 300 turu Yàlla, Alquran ñëw am 90 turu Yàlla ak juróom-ñeent. Tur yooyu yépp nag jàppal ne dëx nga ngi ci basmala. Boo waxee basmala rek tudd nga mboolem 3000 turu Yàlla ya, ya malaaka ya xam, ya yonantu ya xam, yi tasaare tamit ci ñetti téeréem yi. Li ko firndeel, 10 xaraf yi ak juróom-ñeent, xaraf fu ci nekk benn turu Yàlla lay junji. Loo commencé woon bisimi, Boo seetee baa gi, mi ngi junj turu Yàlla bu ñu tuddee Basiir, ak turu Yàlla bu ñu tuddee Baaqi, ak turu Yàlla bu ñu tuddee Barru, muy baa gi. Nga jël maanaam siin gi, muy junj Samiihu Salaamu. Nga juñ miim gi, muy junj Maliku. Nga jël alif gi, muy junj Allahu. Nga jël laam gi, muy junj Latiifu. Nga jël maanaam haa gi, muy junj Haadi yi. Nga jël raa gi, muy junj Rasaaqu. Nga jël maanaam xaa gi, muy junj Xaliimu. Nga jël nuun gi, muy junj Naafixu. Kon mel na ni ku tudd Yàlla ci bés bismillahi rahmaani rahim, tudd nga Yàlla ci turam yépp. Moo tax bismillahi rahmaani rahim mooy lépp. Yonent bi nee na guddi gi ma rañaanee, damaa dem ba ñu gaaralal ma aljana, gis naa ko. Ma dem ba ci kanam, ma taxaw gis ay sewnde, ñeenti sewnde yoo xam ne ñu ngi ball rek di yol. Benn bi ndox la, benn bi soow la, benn bi lem la, benn bi sàngara la. Ma laaj Jibril ne ko ñeenti sewnde yii di daw, fan la ñu bàyyeekoo ak fu ñu jëm? Jibril ne ko fi ñu jëm de xam naa ko, waaye fi ñu bàyyeekoo xaw ma ko. Xam nga fan lañ jëm? Mooy Kawsar ji la Yàlla dëxal ne innaa a'taynaakal kawsar. Waaye fi ñu bàyyeekoo nag xaw ma ko. Ndax dangaa bëgg ko la ko xamal? Mu ne waaw. Mu toog rek, mu ne mel na malaaka ñëw ne ko gëmmal. Mu ne man Seydina Muhammad ma gëmmu. Mu toog ba ci kanam ne ma xoolal. Ma xool rek taxaw ci benn, ma seen benn xubba bu rëy. Ba ma gisee xubba ba, mu ne ma ñëwal ñu dem maag moom ba ñu jub xubba ba. Mu ne ma duggal. Ma ne ko naka laay duggee te ñu tëj bunt bi? Mu ne ma waxal bismillaahi rahmaani rahim, mooy caabi bi. Ma wax ko rek dugg. Ba ma duggee fekk naa xubba bi am na ñeenti koñ. Koñ yi, mu ne yaatuwaayu xubba bi, bu ñu jëloon àdduna li ci biiram lépp sànni ko ca xubba booba, day benn benn nen boo sànni ci ab àll ci yaatuwaay. Mu ne nag waaye ñeenti koñ yi, koñ bële fekk naa maanaam ña ngi ca bind Allahu, ña ngi ca bind kon bisimi, miim googa ndox di ca génnee. Beneen ba ña ngi ca bind Allahu, maanaam haa googa di haawu saxiira ga, soow di ca génnee. Beneen ba di Rahmaan, ña ngi ca bind ca miim ga maanaam sàngara di ca génnee. Beneen ba di Rahimi, miim ga ña ngi ca maanaam ca miim ga asal muy lem ma ngi cay génnee. Ci laa xamee ndeke cosaan yépp ci wërsëg yi, ci xéewal yi, mi ngi dëxëñu ci basmala. Moo tax sax ku koy sikkar am na ci ay limam, Yàlla mën na laa teqale ñàkk, loo soxla rek Yàlla faj ko. Moo tax mag ñi ci basmala daanañ ci def lu nekk. Kon nag bismillaahi rahmaani rahiim ma ngoo. Moo tax mu ne bismillaahi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi. Arrahmaani, buur bay xéwalaa koon bépp mbindéef ci àdduna. Fii ci àdduna Yàlla Rahmaan la tudd. Dana xëpp xéewalam ku ko weddi ba mu ëppale ko ki ko gëm, parce que Yàlla konte wut àdduna. Waaye arrahim yi mooy buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Bu àllaaxira jotee nag, Yàlla Rahim rek lay tudd. Ña ko doon jaamu mu nangu seen ak njaam rek lay dugal aljaana, Yàlla nañ ca bokk. Boo seetee kon Rahmaan moo gën a matale, ndax xéewal ak àdduna Yàlla tënkut ko ci ñi ko gëm ñépp rek. Dana xéewal mala yi, malaaka yi, jinne yi, njanaaw yi, nit ñi, nit ña ñoom yéeféer yaag yépp. Léegi-léeg xéewalam ya dana ko tuur ku ko weddi ba kooku ëppale ko ki ko gëm. Léegi-léeg ki weddi Yàlla am wér-gu-yaram boo xam ne ki gëm amut ko. Léegi-léeg mu am njaboot ci doom, ki gëm amu ko. Léegi-léeg mu ami milliard loo xam ne ki gëm Yàlla amut ko. Yàlla moo konte wut àdduna ba yonent bi nee na mbaggam yoo bu fekkoon ne amoon na poids ci Yàlla ba toll, àdduna bu amoon poids ci Yàlla ba toll ni mbaggam yoo, mu ne kon yéeféer du fi naan jur'ata maa'in, góoxam ndox, waxut kaas sax, góoxam ndox la wax. Moo tax daana wax ne àdduna médd la, ay tan rek ñoo koy xëccoo. Moo tax Yàlla nag yëkkati wërsëgu àdduna jox la ko, loo bëgg a faj mu faju, tekkiwul ne Yàlla dafa jubóog yow de. Yàlla xañ la tamit wërsëgu àdduna, say soxla yu jafe loo laal mu dëgër, tekkiwul ne Yàlla dafa laa jéppi. Kenn ku ne ci yéen ñaar nattu la. Kii jox na ko seet ba xam ndax dana ci def lu baaxam déet. Kii xëy na ko seet ba xam ndax dana soxoram déet. Kon Rahmaan moo gën a matale, ndax xéewal la goo xam ne ñépp a ci yem. Moo tax yonent Yàlla Ibrahima ku xaw a fiir la ci waxin. Bi mu tabaxee Màkka mu mel na mu war a mel, dafa ne yow Yàlla, képp ku dëkk ci dëkk bi di jullit wërsëgal ko, waaye ku fi dëkk di ab yéeféer bu ko mosal dara. Yàlla ne ko wax ak yow tabaxal rek, man képp ku dëkk ci dëkk bi, ku weddee ku ma gëm laa yemale, ñépp laay jox, danaa jox ñépp. Moo tax mu ne ko warzuq ahlahu mina samaraat man amana minhum billahi wal yawmil axir. Yàlla ne ko qaala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan waaye summa adtarruhu ila azabi naar wa bi'sal masir. Kon àdduna faaliwuma ko, ku fi ne rek dinaa la jox, fekk yaa ngi fi rek dinaa am lu ma la jox, waaye jox gi ma la ko jox nag tekkiwut damaa jubóog yow. Waaye gis nga Rahim kon moom mooy ñi ko gëmoon rek di ko jaamu, mu nangu seen ak njaam.
Waaye boo leen seetee ñoom ñaar tamit, rahim a ëpp doole ba tey, ndax rahmaan yërmande juñ kooj la, rahim yi nekk yërmande juñ koojut, parce que yërmande yi àllaaxira koojuñ ko, amul feebar, amul ñàkk, amul dégg lu la naqari, amul gis maanaam lu la neexul, lépp rek maanaam lu neex lay doon. Àllaaxira nag la muy àdduna nag la yërmande ji rëy rëy dafa booleeg luñ kooj. Léeg-léeg nga dégg loo xam ne bëggoo koo dégg, donte maanaam sa xaalis a ko jëndoon. Léeg-léeg nga gis loo xam ne bëggoo koo gis, donte yaa ko jënd ci sa xaalis. Léeg-léeg tamit ci ni nga ko mën a misaalee, mi ngi mel ni rahmaanu àdduna dafa mel ni malade bi ak médecin bi. Xam nga tey malade bi dana feebar, ñi bindal ko ordonnance yoo xam ne wax dëgg Yàlla dana naqari ci moom ba du ko bëggoon, du ko bëgg a naan. Bu doon sax ku ñu contrôlé wul, mu nekk xale buy ay per wala ay piqûre, da koy mujj sànni ko. Wala mu feebar feebar boo xam ne li mu laaj foog ñu xar biir bi. Xam nga loolu bokku ci yërmande. Dañu xotti sa biir bi te dañ laa yërëm. Aha kay, yërmande la, ndax buñ xarul biiram bi mën na caa doxee dee. Ñu ngi koy opéré, waaye bu ñu ko opéré mën naa dee. Kon rahmaanu àdduna noonu la mel, yërmande la, mais dañ koo kooj, dana dem ba jaxase lu naqari ak lu neex. Xale bi tamit nga jur, bëgg ko ci sa xol, ëmbal ko sa bopp yërmande, terewul yaa ngi koy dóor. Lu tax? Da nga koo yërëm, ndax dangaa bëgg bu ëllëgee mu baax, mën a tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Waaye rahim yi nag moom amul loolu, yërmande duñ kojut la. Lépp maanaam dafa sell, neex ci looy xool, looy dégg, looy laal, looy gis, amul dara lu lay naqar, lu lay mën a déranger. Moo tax kon mu ne bisimilah, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi. Arrahmaani, buur bay xéwalaa koon bépp mbindéef ci àdduna. Arrahimi, buur bay xéwal ku ko soob ci àllaaxira. Alhamdu, mbooleem cant yépp, lillaahi, ñeel na Yàlla. Rabbil alamina, Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindéef yi de. Boo seetee sant al gi, ñenn ñi dañ koo def muy alu istigraqiya, moom la fuqahaa yi d'accord. Bu fekkee ci awliyaa yi la, mutasawifuuna yi dañuy jàpp ne al gi al ahdiyu la. Ñoom dañ ne Yàlla dañoo digal ne nañ ko sant. Bam ñu digalee ne nañ ko sant, ñun ñu lottu ci sant ko, ndax Yàlla kenn mënu ko sant. Ndax boo ko doon sant, gannaaw bi nga ko santee sant googa sax sant da cee waraat. Loolu la ko yonentu Yàlla Moussa waxoon: yow Yàlla, yaa ma digal ma sant la, te li ma jox ba ma lay sant yaa ma ko jox, te soo ma ko joxee ma jëfandikoo ko ci li nga bëgg ba santaat la, sant googa beneen sant da cay war. Yàlla na ne ko xam gi nga xam loo rek sant la. Léegi nag ba mu ne ñu kon nañ ko sant, ñu lottu ci sant ko, moom mu sant boppam. Bi mu santee boppam ne nañu sant leen ma ni ma santee sama bopp. Moo waral ñu jël al gi def ko muy ali ahdi yu, mooy sant gi Yàlla santoon boppam, digal ñu ñu ko cay toppandoor ba tey moom moo ko moom. Ñenn ñi di fuqahaa yi ne al gi alu istighraqiya la, mooy dafa labal xeeti sant yépp, muy ñeent, muy Yàlla mu sant boppam. Yàlla njëkk a sant boppam bi mu bindee asamaan, bind suuf, bind mala yi, bind malaaka, bind li fi nekk lépp, dafa sant boppam ne alhamdulillahi alladi xalaqa samawati wal arda. Ñaareel bi mooy Yàlla mu sant jaamam, ndax Yàlla bu la digalee lu baax nga nekk ca, mu tere la lu bon nga bàyyi ko, foog mu sant la, ndax am na ñu muy reggal moom Yàlla te mënu leen a régler, nanguwul Yàlla régler leen. Moo waral mu sant Ayuba, dugal ci képp ku mel ni Ayuba ne ni'mal abdu innahu awaab. Ñetteel bi mooy tamit jaam bu sant Yàlla, parce que tamit baax ak jàng Alquran ak wax lu baax kenn mënu ko lu dul da nga ko jaarale Yàlla la ci dimbale, moo la defal tawfiq. Moo tax nga ne alhamdulillahi alladi hadana li hada. Ba ca tegu nag mooy Yàlla lépp lu mu lay defal ci moyen bu mu mun di doon, ci xam-xam, ci njariñ, ci nit rek lay jaar door a mën a ñëw ci yow. Amul kenn ku mën a jariñ sa bopp. Lu lay Yàlla jox rek ci loxoom nit lay jaar ñëw ci yow. Léegi nag Yàlla ne boo santee nit kooka, mel nga ni sant nga ma man Yàlla. Sant yëpp Yàllaa ko moom. Waaye boo jëlee sant tamit, gannaaw ba mu nekkee ñeent, ñett la. Ñi ngi koy mën a defee ci ñetti organes yi. Benn benn nga sante Yàlla ci làmmeñ, wala nga sante Yàlla ci xol, wala nga sante Yàlla ci yeneen cër yi. Sant Yàlla ci xol moo ci ëpp doole. Moom la Alquran ne wa ma bikum min ni'matin fa minallaahi. Lépp lu ngeen am ci xéewal, ngeen yëg ne man Yàlla maa leen ko jox rek, kooku sant la. Bul yaakaar ne sëriñ bu baax la ko jox, yaay ju baax, baay ju baax, yooyu yëpp sabab la, waaye du na ñoo joxe, Yàlla rek ay joxe. Kon yëg gi nga ko yëg rek, kooku sant la. Beneen bi ci tegu mooy bu la Yàlla mayee moyen, maanaam nga toog lekk ba suur ne alhamdulilah rabbil alamin, passé wul sa mbaxane mi, fexeel ñi xiif lekk. Yàlla may la xam-xam, nga toog naan alhamdulilah fi hadana, demut fenn, fexeel ba ñu réer xam. Yàlla tamit may la xel mu rafet, nga loo dugg génn ca, nga jàpp naan maa ngi sant Yàlla sama xel mi, demut fenn, fexeel ba ñu dof, ñi muus, ñi nga xam ne yeewuhu, ñi leen di nax, fexeel ba bu leen kenn mën a naxati. Su boobaa kon loolu mooy sant Yàlla ci effort bi la Yàlla defal. Moom la Yàlla waxoon waa kër Daawuda ne i'malu ala Daawuda shukran. Bi ci gën a suufee nag moo gën a bëri ci ñun, mooy sant Yàlla ak làmmiñ rek, lekk ba suur ne alhamdulilah rabbil alamin.
Yor oto, alhamdulillahi rabbil alamina. Kooku nag moo ci gën a suufe, moom la Alquran ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Kon ñetti sant yi la, waaye ñetti sant yëpp boo ko seetee ñaar lay tënkuwaat. Sant benn mu nekk guñ tënk wala muy guñ tinki. Guñ tënk, Malik moo wax ne moo gën, moo nekk ci Alquran. Shafii ne guñ tinki moo gën. Dañ cee coow coow lu yaatu. Malik nee na sant yi gi ñu tënk moo gën, mooy sant nga Yàlla mais da nga koo tënk ci xéewal. Da nga yor oto bu bees, sant Yàlla ne maa ngi sant Yàlla mi ma wërsëgal oto bi, alhamdulillahi alladi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin. Wala bi maanaam nga sol yére bu bees, sant Yàlla ne alhamdulillahi alladi kasaani hada wa razaqani min xayri xawli minni wala quwwa. Wala bi maanaam nga lekk ba suur, sant Yàlla ne alhamdulillahi alladi at'amani wa ashbaani wa asqaani wa arwaani. Kon loola da nga koo tënk. Kon sant Yàlla ngir lekk, wala nga sant Yàlla ngir oto, wala nga sant Yàlla ngir dëkkuwaay, Maalik ne moo gën. Saafi ne ko déedéet. Kon dafa mel ni Yàlla bu la joxutoon dëkkuwaay, wala joxul la woon waruwaay, wala joxul la woon lekk, wala amut ko woon ba di ko joxe, day mel ni kon xëyowul sant. Maalik ne ko nag al sant guñ tënk rek nekk ci Alquran. Amul genn Yàlla gu mos a wax sant ci Alquran te tegul ci ne nangama tax. Gisoo sax yonent Yàlla Ibrahima ba muy sant alhamdulillahi alladi wahaba li ala alkibari Ismail wa Ishaqa. Kon ne maa ngi sant Yàlla, dem naa ba màgget, yaakaaruma woon doom, mu may ma doom ba bayaale ma sët. Kon kooku da koo tënk. Gi nga wax léegi tamit ne alhamdulillahi alladi, lu tax nga ne hadana li hada, Yàlla moo ma gindi ci lii. Kon da nga koo tënk. Ba ci alhamdulilah gis nga koo tënk, ndax yaa ne alhamdulilah, nga lu tax nga ne rabbil alamin, te man kat ci alamin laa bokk. Kon guñ tënk rek a nekk ci Alquran. Shafii yu ne guñ tënkee gën parce que moo gën a ñàkk intérêt, mooy goo xam ne rek da nga ne sant Yàlla rek. Yonent bi ne def na yépp, sant na Yàlla ci guñ tënk, santaat Yàlla ci guñ tënk, ndax daana wax ne alhamdulilah ala kulli xaal, man daal maa ngi sant Yàlla ak nu mbir mi mën a demee. Kon googu mooy guñ tënk. Kon mooy rabbil alamina. Alamina mooy monde yi Yàlla am. Yàlla ku bëri monde la. Am na ñu jàpp ne am na 360 ci ay monde, waaye nag 60 yi rek ñooy ñi xam Yàlla di ko jaamu, waaye 300 yëpp daanaka xamuñu dara, xamuñu sax ne Yàlla am na, xamuñu sax ne ab yonantu am na. Ñooña maanaam Zul Qarnayn dajee woon ak ñoom di leen woo ba muy def tukkee mooma, danañ ca yeggi, buñ ca yeggee ci fam leen fekkoon yépp ci àdduna bi. Waaye gis nga ko tamit ñenn ña ne Yàlla li mu am ci monde 18 la, 18 monde la am. Àdduna bi ñu dund benn la ci, mais li gën a siiw mooy bu njëkk bi. Moo tax mu def ko alamina. Alam ci la bàyyee ko, moom nag mufrad bu amul jamo la. Booy wax jamo ji alam, mufrad bi tamit alam. Léegi nag bu ñu ko bëggee jamo, dañ koy def rek jamo muzakkar salim, yéegal ko ca, te mooy rafaayee waaw lu muy defati rek yaa. Moo tax mu ne alamina. Alamina nag boo ko doon seet ci Alquran, ñëw na ci baat bi 37 yoon, ci la baatam alamina ñëw ci Alquran. Kon Yàlla moomu arrahmaanu mooy xéwal, arrahmaani mooy xéwalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, rahimi mooy xéwal koo sob ci àllaaxira. Rahmaani gii mu baamu ci la borom xam-xam yu bari sukkandiku ne bismillaahi rahmaani rahim bokkul ci Fatiha. Ñu ne luy seen tegtal? Ñu ne bu bokkoon ci Fatiha, Yàlla du ko gaaw a baamu waat ni, ndax yaa jàngoon léegi ne bismillaahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, waxal rahmaani rahim. Cheikh na Tijaani Sharif ne axa kañ, ci Fatiha la bokk. Ñaari rahmaani rahim yi bokkuñu lu leen tax a jug. Rahmaani rahim gi nekk ci bismillaahi rahmaani rahim dafa sax dàkk ci jëmmi Yàlla ja, abal ko kenn. Gi nga xam ne nag mooy rahmaani rahim gi nekk ci saar wi, melo la woo xam ne da koo abal ay jaamam. Able googa ci la bàyyi di yërëmee doomam, ku ko ko abal Yàlla. Ci lay doom di yërëmee waajuram. Ci ngay fekkee ku ñàkk nga yërëm ko, fi ngay fekkee ku am problème tamit nga yërëm ko. Moo tax yonent bi wax ci hadis ne Yàlla am na 100 yërmande, 90 ya ak juróom-ñeent yépp denc na ko ba àllaaxira, benn ba rek la wàccee ci kaw suuf ñu ci yërëmande. Kon moo waral kon Fatiha bismillahi rahmaani rahim ca la bokk. Moo waral kuy julli boo ko mënee dee wax bismillahi rahmaani rahim. Li ko waral, Imaamu Shafii dafa ne aaya la ci Fatiha, te ku bàyyi aaya ci ngiram mi ci Fatiha dangaa war a sujjóot qabla salaam. Qabla salaam boo ko waree sujjóot ba teqali ko place ba mu yàgg, julli nga yàqu na. Waaye nag amul kenn ci borom xam-xam yi ku wax ne bismillahi rahmaani rahim boo ko waxee si julli, julli nga yàqu na, amul. Kon nag julli gu wér ci borom xam-xam yépp moo gën a dal xel julli goo xam ne dafa wér ci ñii te wérut ci ñii. Buñ demee ci yenn bismillahi rahmaani rahim danaa ko gën a tinki, wax la ñaata ci ay saxaaba ñoo d'accord ne dañoo war a wax bismillahi rahmaani ci julli. Danaa la wax tamit ñi nga xam ne ñoo d'accord ne wuruñ koo wax. Gannaaw bi ñu d'accord ñi wax ne dañ koo war a biral, donte le julleeg biral la, bu yeelu ñu yeelu ko, ak ñi wax ne dañ koo war a yeelu donte julleeg biral la, te ñuy commencé ci Fatiha. Insha Allahu rabbi suñu darsu yi dañ ca mën a yegg ca loola, ngir li nga xam ne lu tink lu yaatu la. Kon rahmaani rahim a ngoog.
Baamuwaat na ko ngir xir ay jaamam bëgg ñi bari luñ koy tudd, ndax ku bëgg dara dangaa war a bari loo koy tudd. Waaye nag damaa bëgg Yàlla te doo ko tudd lu bari, moo tax nga tuddoon ko fële ca saar wa ne rahmaani rahim, yàggaatu dara nga waxal rahmaani rahim. Ku bëgg dara dangaa war a bari loo koy tudd. Yàlla mooma nag boo ko xamul, maaliki yawmi diini mooy buurab bisa fay ba. Bisa fay ba kenn du fa nekk, mooy moom bisa fay ba. Boo ne maaliki, boo ne maliki yawmi diini mooy buurab bisa fay ba. Moo tax ñaari njàngin la, ñi dañuy jàng maaliki, ñi jàng maliki. Boo ne maliki 30 yi yiw ngay am, ndax yonentoo ne alquran ku ci jàng xaraf wu nekk da nga am 10 ci yiw. Maliki nag ñetti leetar la, mooy miim laam kaaf, 30 ngay am. Kon boo ne maliki 40 ngay am, parce que ñeenti leetar la. Kon maliki moo ëpp yool. Ku wax maliki yaa ëpp yool ki jàng wax maliki. Waaye nag ki wax maliki moo ëpp doole ki wax maliki. Li ko waral mooy maanaam malik moo ëpp doole malik, parce que malik mooy tekki ku moom, malik mooy tekki buur. Waaye dama ne nit mën naa moom te fekk du nekk buur, waaye ku nekk buur rek moom nga. Mën ngaa moom kër, moom oto, moom ay yére, moom maanaam ab tere, waaye taxul nga moom dëkk bi, nekk buuru dëkk bi. Waaye nag boo nekkee buuru dëkk bi rek terewul loolu lépp mën nga koo am. Kon maliki moo ëpp doole, waaye maliki moo ëpp yoon. Léegi nag maliki yawmi diini, Yàlla moom mooy buurab bi sa fay ba. Fii ci àdduna am na fi ñu Yàlla takk ndeeral ca nguuram ga, waaye bu yowmal qiyaamee dafay wax li ma nil mulkul yawma, ñépp noppi, kenn du ñemee sëqat. Tey kan moo fi buur? Ñépp noppi. Ay xat yu limu mu ne al mulkul yawma lillahi al waahidil qahhaar. Moom kenn mu tontu boppam ne tey buur man rek maa ko doon, man Yàlla. Moo tax nguur takk ndeeral Yàlla la. Yàlla nag ku mu abal aw melo muy takk ndeeram waroo koo fooyee. Fexeel ba yërëm sa population bi, amal leen njariñ. Gisoo Yàlla mi nga xam ne mooy buur, ni mu amalee njariñ kii bi, ni mu amalee njariñ ay mbindeefam, parce que alquran dafa nekk ci danga toftale. Xam nga tey dangaa njëkk a wax ne man de maa ngi sant suñ kilifa gi, moom nga ubbee Fatiha. Ku am kilifa gu mat kilifa war nga koo sant, ne alhamdulilah, maa ngi sant suñ kilifa gi, maa ngi sant suñ borom kër gi. Borom kër gu mat borom kër, bëggul maanaam dépense bu manqué, duñ la coupé, ñàkkoo dara, war nga koo sant. Mu mel ni dañ la laaj ne la waa yoon lu la sa borom kër gi defal ba nga taxaw di ko sant, nga ne ko sama borom kër dafa bëri njaboot. Ku bëri njaboot la, ñii soxna yaa ngi ci kër gi, taalibe yaa ngi fi, njaboot gaa ngi fi, maanaam doom yi, tabaarakallaahu, surga yaa ngi fi, ndax mooy rabbil alamin, ku bëri njaboot la. Nga ne ko bëri njaboot dee yomb na, est-ce que am na dépense? Xam nga nit dana bëri njaboot te fekk amul dépense. Mu ne pour borom kër gi nga tax may sant, li mu bëri njaboot dafa jaare du am dépense te ñeme dépense, ndax mooy rahmaan, ñépp lay jox, amul kuy yeewoo ci kër gi ku xiif, ñépp. Ñu ne ko waaw, ndax dépense ab tay rek la am, est-ce que am na dépense ab ëllëg? Parce que am na ñu am dépense ab tay mu neex, waaye suba du ñuy fande. Mu ne ah kay, am na dépense ab suba, muy arrahim. Kon nag comme nag ku am borom kër gu mel nii, li la waral mooy nga jaajëfal ko, ne ko nag léegi maliki yow mi diini, borom kooku mooy borom kër gi nga xam ne moo man ci borom kër yépp, ndax mooy maliki yow mi diini. Léegi nag ku am borom kër goo xam ne nii la mel, soo nekkee njaboot gu baax, lenn rek moo la war a dese ci moom, ne ko ñi ngi sa gannaaw, wan ñu fan la ñuy xëy. Yàlla ne fenn rek laa bëgg ngeen xëy, mooy jaamu ma ak dimbandikoo ma, mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Moo waral ji nga alquran dafa toftaloo lool. Moo tax ñu ne ko iyyaka yow dong kott na'budu la ñuy jaamu, wa iyyaka yow kott dong tamit nasta'inu la ñuy dimbandikoo ci jaamu ga. Ulamaawu sharia ak xaqiqa fii la ñu wutee. Ulamaawu sharia dañu jàpp ne ñoo jaamu Yàlla, ulamaawu xaqiqa jàpp ne dañuy dimbandikoo Yàlla ca jaamu ga, waaye ku Yàlla bàyyi sa bopp rek nga suux. Kon gis nga ko, ñoom ñaar duñ benn, waaye gis nga benn bu ci nekk Yàlla jëf na ci lu xéeme. Xoolal waa jii di jaamam Yàlla bi, Yàlla ni mu màggee ak li mu ko defal yépp, mu ifraatal ko, wéetal ko, ne iyaaka, waxul iyaakum. Moom muy kenn jàllar bi ku màggal boppam ne naabudu, te waxul ne iyaakum abudu, waaye dafa ne iyaaka naabudu. Kon boppam la jël def ko muy jamoo, mu jël Yàlla mu fatal ko. Lu tax nag loolu? Mooy wéetal Yàlla ji moo jeexital ci moo fees xolam bi. Yàlla rek la gis ne kenn la. Ba mu feesee xolam bi nag, moo dem ba manta man mënu koo nëbbu, mu mujj fesal ko ci làmmiñam bi, ba tax na ba mu koy joxañ sax da ko jox damiru xitaab boo xam ne kenn la, ne ko iyaaka, yow kott dong, waaye waxut iyaakum. Waaye tamit boo gisee mu jël naabudu def ko muy jaboo, mu mel ni moom mbooloo te fekk kenn la. Nit ku nekk kenn nga, waaye du lenn. Ñun ñëpp kenn lañ, waaye duñu lenn. Kenn ku ne ci ñun Yàlla dalaa maanaam composé ci ay organes yu wuutee, te organe bu ne li ko Yàlla sant mu war koo jaamoo Yàlla bokkut ak moromam na mu war a jaamoo Yàlla.
Organe ak xol moo war a fas, war a teewlu jaamu gi. Organe bët nay xool lu rafet, organe nopp nay déglu, tànk nay dox, loxo nay làmb demeet. Moo tax nag mu jël ko def ko muy naabudu, ne man ba ma nekkee di kenn waaye duhuma lenn, maag sama organe yépp xommatu nañ di la jaamu yow Yàlla, yow kenn. Waaye tamit man ak sama organe yépp bokk nañ tamit di la dimbandikoo ci jaamu gi, ndax boo ñu bàyyee tamit ñu surax. Waaye tamit dégg nga ci aaya ji ne ku bëgg loo dugg Yàlla def ca yërmande, del ànd ak mbooloo. Mbooloo ci la yërmande nekk, di lekk ndoor ak nit ñi, di tukke ndoor ak ñoom, di tooga ndoor ak ñoom, di jullee ak ñoom, di waxtaan ak ñoom. Waaye ku beddee ko yonantu bi ne ñu bett la ci safara. Ñaari yonantu wane nañ ko. Benn yonantu bi dafa génnee boppam ca mbooloo ma, Yàlla rocc yërmandeem mu échec ca loola. Beneen yonantu bi dugal boppam ca mbooloo ma, Yàlla dugal ci yërmandeem mu réussir ca loola. Yonantu bële moo doon yonantu Yàlla Muusaa, ku dëgër la. Bi ko ba mu dajee maanaam Xadir, Xadir laaj ko ne ko ndax li ma lay imposé nga bëgg a soppeeku sama taalibe, ndax da nga mën a muñ? Mu ne ko danaa muñ, def boppam muy kenn, ne ko sa tajidu nii insha Allahu saabiran, def boppam muy mufrad, waaye muñut. Waaye gis nga yonentu Yàlla Ismaayil lañ ko santoon moo gën a jafe, moo doon nangoo la tëdd ñi rendi la. Xanaa kay ànd ak nit muñal ko, tëdd ñi rendi laa ko gën a jafe. Waaye moom mu fexe ba jël boppam dugal ko ca mbooloo ma, moo waral tamit muñ na nangu ñu rendi ko, ba mu ne sa tajidu nii insha Allahu mina saabirin. Kon dafa ne mina saabirin moo waral muñ na, kii dafa ne saabiran moo waral tamit muñ. Kon ku bëgg loo duggati yërmande Yàlla dugg ca, del ànd ak mbooloo. Yàlla nag li moomoon ci Fatiha jeex na. Léegi Fatiha li ko dale ci alhamdulilah ba ci nastainu, Yàllaa ko moomal boppam, ndax yépp ay melokaan la yu ñuy tàgg la. Sant nañ ko, bàkk nañ ko, wax tudd nañ yërmandeem ja ak dëxalam ba, tudd nañ nguuram ga, wan nañ ko ne yow la ñuy jaamu. Ba mu paree nag mu ne man li ma moomoon jeex na, yow jaam bi seetal loo bëgg ma defal la ko. Jaam bi nag bu ko Yàlla bàyyi woon ak boppam musiba am. Jaam bi tamit mel ni dañ koo déey, mu delloo Yàlla ne ko wax ma li ma lay ñaan pour nga defal ma ko. Ndax bu la Yàlla bàyyi woon sa bopp da nga fay nekk may ma kër, may ma jabar, damaa bëgg a dem Amérique, nangam ak nangam. Mu ne ko yooyu yëpp xamul solo, ñaan ma njub rek, boo xasee am njub ñàkkoo dara. Moo tax mu ne ko ihdina siraatal mustaqim, yow Yàlla jubal ma rek. Ndax njub mooy bénéfice boo xam ne bët bu set nga bénéfice, du jeex mukk. Mu njub mooy loo xam ne boo ñàkkee keroog nga gën a am. Bitig bi nga dëkk ak tey, bu fekkee da ngaa jub, boo demee leb, boo amee dem fay. Boo ñàkkee day mel ni am nga, ndax dana du feeñ. Boo demee rek mu jox la. Njub tamit moo la mën a may heure bu la neex nga génn, mbedd bu la neex tamit nga xuus. Tey bari na ci nit ñoo xam ne du heure bu leen neex ñu génn, lu leen ko may jubadi. Am na ci ñoo xam ne tamit maanaam fu bari mu dina soppeeku feu rouge bu taxaw seen kanam tàkk rek ñu stoppé. Da ngay ànd ak ñoom ba ci kanam ñu ne ah man kat fii sama sens interdit la, te doo gis maanaam benn feu bu tàkk. Kon mujj nañ wa daqat alayhimul ardu bimaa rahubat. Kon soo jubadee lu suuf si yaatu yaatu dana mujj xat ak yow. Boo jubee nag fi nga dëkk lu mu xat-xat dana mujj yaatu, ndax fu la neex dem, fu la neex toog, ànd yow kenn doo am benn problème. Moo tax mu ne ko kon ihdina, Yàlla nga ñuy jubal, siraata ca yoonu almustaqim way aji jub kocc. Moo waral njub rek la Yàlla may soppeem, waaye lu dul njub rek Yàlla mën na koo may noonam ba noon ba xëppale ko soppeem. Mais njub moom soppe rek, koo gis mu jub rek Yàlla bëgg na ko. Waaye yeneen yi ci des yëpp di ay poñet. Ki weddi Yàlla mën naa dem ba xëppale ko ki gëm Yàlla. Mu ne ko wan yoon? Mu ne ko siraata la si ne mooy yoonu gaa yi nga xam ne ana am te xéwe nga alayhim ci ñoom, xayril maxdubi duhul ñu ñu mere ña, ngir ak maanaam dañ leen a mere ci ñoom ngir mankil. Xayril maxdubi duhul ñu ñu mere alayhim ci ñoom ngir mankil, wala daali na duhul ñuy réer ñi, ñuy commi commi ña ngir ak ëppal. Gis nga Yàlla kenn la, Fatiha kéemaan la. Xam nga ku am njaboot, jàppal ne ñett nga njaboot. Danga am njaboot goo xam ne dafa day em ci loxo, du wax mukk lu mu war ta wax, du la ëppale tamit li nga doon. Dana d'accord nit nga, baax nga, waaye du ëppale la li nga doon. Mooy njaboot bi am ci loxo. Waaye tamit ku am njaboot, danga am njaboot goo xam ne dalaa gëm a gëm, fonk laa fonk la ba ëppale la li nga doon. Waaye tamit du ñàkk nga am njaboot goo xam ne dañ laa manquil, yaa leen di jox ñuy lekk waaye faalewuñ la, teguñ la fenn. Benn mu nekk ci soxna wala ci doom wala ci jarbaat, bu ñu xëy sax duñ la nuyu. Keroog ba nga leen gën a man, keroog lañ la gën a tële. Yàlla nag yëg ne ñetti njaboot la am. Am na ci njaboot goo xam ne dañoo yem ci loxo, am ci njaboot goo xam ne dañoo ëpp loxo, am ci njaboot goo xam ne dañoo manqué loxo. Noonu tamit la amee ci Yàlla, ni la amee tamit ci yonantu yi. Am na ci yonantu boo xam ne ñu ngi tuddee yonantu Yàlla Luut. Daana toog di waaraate rek, soxnaam fekk ko fa rek yëkkati kuddu luus gi rek dóor ko ko, ne ko li ma la xamal, ñi la wër buñ la ko xamaloon kenn du la déglu.
Nit ñi jug bëgg koo dóor, mu ne déedéet, bàyyi leen ko, moom rek laa desee fu ma Yàlla bindalee tiyaaba. Kon léegi-léegi Yàlla may la doom wala njaboot bu doy waar, fekk Yàlla nga ci jublu la ca bindal tiyaaba. Kon Yàlla ñetti njaboot la am. Njaboot gi nga xam ne dañoo yem ci loxo mooy yonantu ya, waliyu ya, jullit ñu baax ñi. Ñooñu mooy siraatal lazina an'amta alayhim, nga xam ne li Yàlla moom rek lañ koy jox, duñ ko manqué, duñ ko xëppal. Geneen njaboot ga dañoo xëppul, dañoo manqué li Yàlla. Yàlla leen di jox ñu lekk, def lu nekk, waaye teguñ Yàlla fenn, ñooy xayril maxdubi alayhim. Parce que ñoom mooy yahuud yi, dañoo manqué Yàlla ba jàpp ne yonentu Yàlla Isa judduwut ci yoon. Kon ñooñu dañoo manqué nañ, manqué nañ nitu Yàlla. Te ku manqué nitu Yàlla, manqué nga ki ko bind. Yonentu bi daana wax ne ku xeeb mbindeef rek, xeeb nga ki ko bind. Man xaqaral xalqa faqad xaqara xaaliquhu. Bi ci tegu tamit wala daal yi na ñoom dañoo réer commi commi, mooy nasaraan yi, ba ëppal Yàlla lim doon taxaw ne Isa doomi Yàlla la, ñenn ñi ne Isa Yàlla la, Yàlla Yàlla la, Maryama Yàlla la. Yooyu yëpp kon dañoo ëppal. Kon ñetti njaboot ñi nag, ñun ba ñuy ñaan ñu ne ko yow Yàlla boole ñu sa njaboot gi xem ci loxo, te mooy ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim. Waaye bu ñu boole ci ñi la manqué, bu ñu boole ci ñi nga xam ne tamit dañoo ëppal, parce que njaboot gu ëppal baaxul. Sëñ Babacar Sy daana wax ne soppe bu nitee moo ma gënal soppe bu dofe. Wala sax daana wax ne maanaam noon boo xam ne dafa nite ba pare moo ma gënal soppe boo xam ne dafa dofe. Parce que nit ki bu la soppee ba pare dofe, di wax lu mu war a wax, fu ne mu dem, day war da lay juralal ay noon. Waaye tamit bu la nit ki bañee te fekk ku nite la, mën naa dem ba niteem nga yóbbu ko mu bëgg la. Kon mag ñi kenn du ñoom. Kon Fatihatul kitaab ngoog nekk loo xam ne lu yéeme la. Ma jaaraat ci jaar bu gaaw nag léegi ñi ñaan. Moo tax mu ne alhamdulillah, bisimilah, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi. Arrahmaani, buur bay xéewalaa koon bépp mbindéef ci àdduna. Arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Alhamdu, melowu sax ta rafet, lillaahi, ñeel na Yàlla. Rabbil alamina, Yàlla miy borom mbindéef yi. Arrahmaani mooy buur bi nga xam ne ku bëri yërmande la ak xéewal. Rahimi, tey xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Maliki yawmi diini mooy buurab bisa fay ba. Iyaaka, yow kott dong, na'budu, la ñuy jaamu. Wa iyaaka, yow kott dong, nasta'iinu, la ñuy dimbanikoo. Ihdina, Yàlla nga ñu jubal, siraata, ca yoon wa, mustaqim, wu jub kocc. Wu jub kocc wa mooy koo xam ne waxam jub na, xolam jub na, jëfam tamit jub na. Ndax dafa am ci nit ñi ñoo xam ne seen wax jub na, waaye seen xol jubut. Am ci ñoo xam ne seen xol jub na, waaye seen wax jubut. Am ci ñoo xam ne seen xol ak seen wax jub na, waaye seen jëf jubut. Ki dégg, ki jët, ki gis waxtu wi jot, mu dem noddu, waxam jub na, waaye ñay julli ji dajeeg moom muy football, kooku jëfam jubut. Noonu nga koy xiyaasee ba lépp jeex. Moo tax mu ne ko siraata la si na mooy yoonu gaa yi nga xam ne an'amta, xéwe nga, alayhim, ci ñoom, xayril maxdubi, juhut ñu ñu mereña di yahuud ya, alayhim, ci ñoom, wala daalina, juhut ñuy commi commi ñu réer ña di nasaraan ya. Kon gis nga Fatiha rek moom kenn fukki attey balaaxa mi ngi ci. Def na xusnul iftitaax, ni mu hubbee saar bi dafa rafet, muy sant ak baraatul matla, maanaam ki tàkku feeñuwaay commencé waay bi dafa yéeme. Waaye def na tamit xaabaabal, muy mubaalaxa fi sanaa, li ko xamle mooy alif ak laam bi istigraq la. Waaye def na tamit talwinul xitaab, ndax boo seetee ci Fatiha bi ci gisin mbind mi xabar ya la, waaye nag insha ya lañ ci namm. Maa li fa nekkoon mooy qulu alhamdulillah. Def na lixtisaas ci naanam lillaahi, def na xasaf. Xam nga siraata ñëw na ñaari yoon, waaye ñett la woon: siraatal mustaqima, siraatal lazina an'amta alayhim, waaye maanaam siraata xayril maxdubi, ñi xasaf benn siraat ba. Gis nga ko tamit def na lu ñu tuddee taqdim ak taaxir. Boo seetee maanaam fexal ji moom la jiital ak faa'il ji ci mafool mi, maanaam mafool mi jiitu muy xasru, muy iyaaka moo jiitu naabudu, te naabudu ko la, wala maanaam naabudu iyaaka, mu jël nag iyaaka def ko xasru mu jiitu. Def na tamit tasriix, mooy leeral gannaaw ba mu lëmalee ba mu ne siraatal mustaqima, yoon wu jub kocc wa, ñu ne ko xamuñ ko, mu ne mooy siraatal lazina an'amta alayhim, ngir xemem loo ñu ko, mooy yoonu gaa yu baax yi nga xam ne waxut gaa yi nga xam ne dañ leen a rey, waxut ñi nga xam ne dañ leen a dóor, waaye dafa ne mooy yoonu gaa yi nga xam ne dañ leen a xiwe, mina nabiyina wa siddiqina wa shuhada. Waaye def na tamit iltifaat ci balaaxa. Bi mu commencé ba léegi Fatiha la da doon wax maanaam damirul xaayib, alhamdulillahi rahmaani rahim, maliki yawmi diin. Waaye ba mu ñëwee ba ci iyaaka mu def damirul xitaab, ne iyaaka, joxañ Yàlla, ne iyaaka yow kot dong. Te bu njëkk ba lam fu mu commencé lépp da doon joxañ koo xam ne mel ni nekkut fi. Def na tamit talabu shay fekk wal muraadu bihi dawaamuhu, sàkk loo xam ne da koo sàkku ne jox ma ko, waaye bëggul nga jox ko ko wenn yoon, dafa bëgg mu sax rek di continuer, muy ihdina siraatal mustaqim. Dafa bëgg mu jox ñu njub goo xam ne day sax rek, du lu yàqooti mukk.
Duut luy jeexati. Def na tamit sajaxul mutawaasiyu, maanaam mutawaasiyu, sajaxul mutawaasiyu boo ko seetee def na rahmaani rahim, ne siraatal mustaqim, def tamit nastain ak daalin. Kon nastain ak daalin ñoo niroo noonu guñ daanoo, rahmaani rahim ak siraatal mustaqim ñoo niroo miin guñ daanoo. Kooku lañ tuddee sajaxul mutawaasiyu. Kon fatiha li ci nekk yëpp bu ñu fi doon wax ba suba du jeex.